Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci kii ñuy wax Dame Mbodj. Dame Mbodj, fan yi ñu génn dafee def benn émission ci benn télé TFM, émission boobu Pam Ngagne Ndiaye di def faram fàcce. Mu def émission ba jóg di ñibbi. Bi mu jógee di ñibbi, même pas 5 minutes, 10 minutes yi mu wax, ay nit dogale ko, kar otoom, tiire fa lu mat juróom-ñaari bal yoo xamante ni li nu jublu woon ci tiire bi moom mooy jël bakkanam. Yu mel nii nag, man wax dëgg Yàlla, démb bi mu ciy waxaat sax laa ci gën a tiire attention bu rëy rëy rëy, ndax wax dëgg Yàlla ma xool ko, jël mbir mi ma teg fa sama bopp. Bi ma demee ba ci yàgg, ma jël ko teg fa sama doom, ba ci yàgg ma teg fa sama waajur, ba ci yàgg ma teg fa sama xarit bi ma bëgg dëgg-dëgg te yéene ko jàmm. Na ma xam ne yooyu bu fekkoon ne man mii la wala yooyu ma wax, mbir mi dana triste ci man, dana doon tamit lu metti ci man, ci koo xamante ni néewu na dafa sàcc, néewu na dafa violé, néewu na dafa def dara lu dul di wax ay réalité yi mu gis ci dëkk bi te muy xalaatam, jël position bi tamit ne nii ñu yore réew mi moom bokk na ci ñi d'accordut ne nii ñu yore réew mi. Jàpp naa diggante opposant ak pouvoir foofu gisuma ne wax dëgg Yàlla benn noonoo wala dem ba mbir yi affaire politique indi lii. Man jàpp ma ne jar na ko. Dama jàpp ne ñoom ñaar ñëpp rek, ku ci nekk da nga war a convaincre sa moroom ci ay wax, te loolu yow doo arbitre bi. Arbitre bi mooy kan? Mooy société bi ak nit ñi, peuple bi ñooy arbitre bi. Su fekkee li nga wax yow mi nu fal doy na la, la gaa yi waxoon Ablaye Wade la ñuy wax rek, góor gi dolli nu. Su fekkee li nga leen wax doyu lay tamit, ah, la góor gi waxoon Ablaye Wade, suñ la wàccee ba noppi. Ablaye Wade bi ñu ko wàccee ba noppi, dafa am baat yu bari yuñ ko tegal yoo xam baat yooyu daanaka moo gën a moo dàq nguur. Dañ koy wax maam danoo juumoon, bi ci desaat ñu koy wax ne ko maam réccu nan, te loola ñuy dem ba jamono indi dëgg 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 réccu googu mu ñu gis ko. Yooyu nag, képp kuy jiite nag, jàpp naa ne ak képp ku nekk ci pouvoir bi, ñoom ñaar ñëpp ay doomi sénégalais lañ. Te violence bi am ci Sénégal, ba Sénégal tabaxoo ba léegi, violence bu mel nii mosu fee am. Te violence bi loxoy politiciens yi génnu ci, génnu ci. Toujours ñuy gis violence yoo xam ne dañ koy gis en public. Bu njëkk sax violence daana am, ñu koy dégg ak ñu la koy nettali na mu amee, waaye léegi dañuy gis violence directement loo xam ne ci télévision yi, ci rajo yi, ci réseaux sociaux yi. Loolu jàpp nañ ne lu garaaw la. Xam ngeen ne ku mel ni Dame Mbodj amul dara loo ko mën a procès lu dul dafay wax li mu li xalaatam, te nit ki li xalaatam am na sañ-sañ wax ko, surtout Dame xalaat boo xamante ni débordé wul, deful dara. Ñu dem ba lii ñu def ko ko ci réew moo xam réewum Sénégal la. Lii nag, yu mel nii nag dafa baaxut cim réew, ndax kii ko yéene woon a rey na xam ne même bu ko reyoon sawara la jëm, bu ko reyul fi ñu toll sawara la jëm, ndax dañ koy àtte àtte ku rey nit, ndax yéeneem moo doonoon ngir rey waa ji. Yéene jooju nag sun borom daf ciy joggi ba mu tëral ay àtteem. Te jàpp naa ni lii dara daray àdduna jaru ko, dara dara dara, ndax boo ko reyoon lan lay wàññi, lan la lay jariñ? Jël naa bakkanu diw sàngam, lan la lay jariñ yow? Lu muy defar sa wii? Daa mënut lor, mënut kii, yow it mënoo ko, mënoo ko. Li nga man nga koo lor ci bakkanam mu jóge fi, waaye rey ko ba noppi tàbbal ko sawara, loolu du sa mbir. Te nit ki saa boo ko reyee Yàq nga, mel nga ne rey nga doomu aadama, suñu borom da ko bëgg, rey nga lu mat, daanaka mën nga ne rey nga société bépp wala rey nga nit ñëpp. Te lii jàpp naa ne dara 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 jëru ko, dara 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 àdduna jërut nga jël fital di ko jëmale ci benn mbindeef boo xamante ni amoo dara. Mën naa am sax yow mi koy def du yow la problème bi. Problème bi boo demee keneen la moo ko soupçonné ne la yow defal ma ko. Yow nga doon innocent boo xamante ni ëllëg yomal xiyaam la lay xaar. Te mbir mi ki ko defloo ak ki ko doon defloo ñoom ñëpp fi mu toll sunu borom mi ngi leen di bindal atte bi ñu leen di atte mooy atte ko rey nit. Même bu dee ci sunu loi yi sax crime lañ koy jàppe, lii crime dañuy jàpp ne ku doon rey nit la, donte reyu ko, ku doon rey nit la, atteb ku doon rey nit keneen dana metti lool. Te it gàcce la woon loo doon ci Sénégal ñu ne kii da doon defi émission ba noppi ñu ko doon ñu jël ko di ko rey. Néewunu dafa siif néewu te daam li fal nit ñi, fal président, fal keneen, fal keneen, association bii mu jiite wala lii mu jiite loolu lañ ko fale. Ay nit a ko tànn, yëg ne amal na Sénégal njariñ, ñu jiital ko ci seen kanam. Kon kooku benn sénégalais la boo xam sénégalais yi wuyu nañ ko, am na lu mu porté, ndax bi mu demee élection ak ay yeneen i nattangoo, nattangoo yooyu daf leen a gañe. Te lu mu leen gañe mooy ñi ko doon fal ñoo ñu ko ne yow yaanu ci doy ci mbir mi. Kon kenn la ci sénégalais yi kuy sarwi dara ci Sénégal. Kooku bu ñu bëggee xëy jël bakkanam comme bakkanu picc wala bu si nax, loolu doy na waar. Lii nag violence yi toujours ñu gis ay nit ci kaay yëpp, ñu gis nit koo xam ne dafay taxaw ne gis nañ fii bëccëgu ndara xam ku ne dem leen kër Ousmane Sonko ngeen toj kër ga, bu ngeen demee ngeen tojaale ko, rey leen ko. Man bakkanu Ousmane Sonko am na fii benn waay boo xam ne télé lay def ci télé ngol-ngol yi xam taxaw fii ne nit bu fekkee ne dafa nar a xañ nit ñi kii benn nit nan ko rey. Baat yu mel noonu ñu koy yëkkati en tant que ay télévision ay nangam te kenn waxul. Ñu gis fii ci ensemble bi ay nit di fi xeex ba gis ngeen nin fi def jigéen ji wéq ko ñuy dóorante ay kii, ku nekk xam na ne bakkan mënoon naa rot ca diggante ba. Te loola benn artu boo xamante ni bu dee loola neex nga jël ci say décision yu ferme, bu dee lu la neexul nga sàggane ko wala nga naan. Te ni mu ko waxee ci ministre intérieur lu yéeme la, nee na ministre intérieur moo yor sunu kaaraange, te loolu moom ñëpp xam na ne ministre intérieur moo yor kaaraange. Kon moom bu nu taxawee ni def ko violence bu metti bu bon bi, wax dëgg si Yàlla ak na ko si daam nettale, nit ku nu dem manifestation am ñu dem ñu yàqal benn nit ay liggéeyam yu mu amoon, mu dem fa di ko metti lu loola di wane kuy yàq. Ñu gis benn violence boo xamante ni bu gën a garaaw boobu la doon ci lañ koy àtte, te sun borom moo gën a maandu fuuf àtte yi ñu tëral fii. Lii nag bu demee ba mu am cim réew te daam wax ci ay ñaari révélation yoo xamante ni ne man télévision bi ma invité woon dëgg la, ka ma invité woon di def télé émission ba wax na, ka ca toppaat doon réaliser émission bi coordonné ma wax na woona ma filser, mais nag loolu nee na dafa doyul. Te it wax dëgg si Yàlla su fekkee bakkan ni mu toll ñu naroon koo jëlal nit mu won la ay firnde yu tax ñu jëlal ko, waxuma la jëmmi télé ba waaye mboolem daanaka askanu Sénégal wépp war a génn ñaawlu mbir mi. Askanu Sénégal wépp war a génn, rawatina foo nga xam ne doon na fa defee émission ba, ñooñu responsable yépp waroon nañoo génn wala responsable yépp waroon nañoo taxaw wax ci moom ñaawlu lii nu ko doon def, ndax lu mu néew ne porté woon na dara te it yëg ne am na lu mu mën a porté ca fan ko doon invité moo taxoon ñu invité ko, mais bu ñu yëgoon ne amu fa benn rendement kenn du ko kon nag kooku sa partenaire la woon boo xamante ni suñ ko defee lii dëgg la ñëpp a waroon, ndax bu deewoon rek ñëppay jug jaale ji ko. Te ki ko doon def moom def na yéene rey ko moom ba noppi, Yàllaa sotti lu mbiram, Yàllaa nasaxal mbiram ba loolu amul. Kon ci turu Sénégal ak ñëpp man maa ngi jël am paas di massawu sëñ Dame Mbodj mi, ndax liñ ko doon def tey bu doon mën a wala muy keneen dana metti lool. Te it gàcce la woon loo doon ci Sénégal ñu ne kii da doon defi émission ba noppi ñu ko doon ñu jël ko di ko rey. Néewunu dafa sil ay bal di ko rey, kooko waxoo ko dara. Te daam li mu waxee seen relation ni mu yàggee, relation bu yàgg boo xamante ni leen amante woon, wax dëgg si Yàlla bu dul dara sax déclaration jaadu na ngir taxaw metti lu ak ñaawlu mbir mi, ndax mbir mu mel ni ak kun ko mën a def buñ ko defoon sa noon sax war nga ko ñaaw, surtout ab sénégalais daam ak man mi ak keneen kenn yorut suñ secret lu dul ministre intérieur. Waa Mali yoruñu suñ sécurité, waa France yoruñu ko, waa nangam. Dëgg la nag sécurité bi dëgg-dëgg nag Yàlla moo yor, mooy wane ne ki yore sécurité bi bu mag bi mooy suñ borom, ndax lee bu doon keneen la, bu doon sécurité bi ñeneen la, mën na lu ne mën na koo dal.
Waaye sécurité ki nga xam ne du nelaw, du dajjal. An nafqu wa durru min arrahmaani laysa min al bidaani wa soodaani. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax, nee nañ lor ak njariñ nekkul ci loxol kenn lu dul sunu borom tabaaraka wa taala. Bu la ñëpp bëggoon a jariñ te sunu borom namm ko, du mën a nekk. Bu la ñëpp bëggoon lori te bakkan bi ala kulli al bis bi sunu borom takk ak dat bi, loolu kenn mënul lu ci waaye jéem pexe, da nga ciy ñaaw waaye doo ko mën. Fii bu yàggul rek gis ngeen Mbuur, benn waaye dugg ci ab bitik, fekk kuy kii xaalis, mu jël xaalisam, jël fitalam, di tiire, di tiire, di dem. Loolu sëñ bi lu garaaw a garaaw a garaaw la. Yu mel nii nag buñ koy yaban fandar ngir mu toog fi te Yàlla jeexal nguuram, kenn mënu ci dara, kenn mënu ci dara. Te ëllëg ku ci nekk da nga wéet, ku jiite woon ku nekk, muy dàmboo moomu jiite woon responsable lan ko faloon, man mii ak ka jiite sa kër, ba ci ministre, premier ministre, ñëpp ñi nga xam ne yoroon na ni responsable, ba ci ki jiite réew mi, ëllëg sunu borom dana dëj ku nekk mu laaj la nan nga yore woon ak nan nga kii. Nanu jël exemple ci Seydina Omar, nanu jël exemple ci Omar Ibnu Abdou Aziz mi nga tal nit di wax waxi violence, nit di wax wax joo xamante ni kenn du ko def dara. Ana ñi fi wax Ousmane Sonko dañuy taal këram? Fii ministre senes taxaw na fi ne Ousmane Sonko buñ ko woyate bu gën naa yebal 50 nangam 500 sën pour ñu jëli ko fa mu nekk foton ko. Te loolu yëpp ay xeetu violence la. Ah, yu mel nii nag su fekkee nit da ko mën a wax cim réew, ñuy dem bay gis ku koy jëf, gis ku koy dangam, ña war a yor kaaraanga gi jëluñu ci benn matuwaay boo xamante ni defuñu ci benn déclaration. Wax dëgg Yàlla tiit jot na. Te lii lépp mi ngi soq ko ci politiciens yi. Politiciens yi nan dimbali nit ñi, nan ragal Yàlla, nan ragal Yàlla. Mënuñu fee jël dara dara lu dul seen wërsëg. Nguur gi ñuy xëccoo ak lu dul nguur gi, kenn ki Yàlla nar a fal, kenn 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 ku ci man dara amul. Ki fi Yàlla nar a tegaati tamit, ki nga xam ne moo fi war a jóge tamit, kenn ku ko mën a défendre. Bu ñëpp ñëwoon asamaan ñu wàcce waat ña fa nekk di ñëw ñu défendre, dañ koy def. Xam ne wax na ne bu benn xar fakkastaloo fii sax, ëllëg suñu borom dana ma ko laaj. Mbokk yi, lii lu metti la, lu tiis la, loo xamante ni sénégalais yi mbirum daam mii, wax dëgg si Yàlla, joxuñu ko ak xam. Journaliste yi lii waroon nañ cee def débat, wax ci, wax na ne lii violence la. Te ñoom ñooñu ñëpp kun ci violence ci sa fi ngay liggéeyee, bis bu nekk nga génn wane na nangam nangam, ñu jóg kii la. Li metti na lool, lu garaaw la, lu metti la, lu tiis la, loo xam ne war nañ koo dakkal ci réew mi. Rawatina teguñu ko ci loxol kenn lu dul kenn jox sunum réew. Wax naa ne képp ku ñuy fal, la tax ñu lay fal in maanaam sécurité am na ca. Ndax ku amut sécurité fi ñu toll, bu fekkoon kenn nii la mbir mi bàyyi, kon danoo bàyyi mu safaanoo nii, kon ku génn ci mbedd mi koo taseel mu duma la, ku la ëpp doole duma la, jël sa alal wala mu fekk la sa kër. Lii nag wax dëgg Yàlla ñu ngi massawu Dame Mbodj, ñu ngi koy massawu, di massawu sunum réew sax, ndax sunum réew lii bu ci xewee ëllëg si biir nan la benn waaye dikk di fi ñëw di fi investir, di fi def ay kiyam, def xaalisam wala dara. Day wax réew la moo xamante ni mën naa am lii nekkul dafa nekk ci daas, ndax lii ñu def daam buñ ko woyofalee kenn kenn waxu ci, ku bokk ci homme d'état yi wala état wala politicien yi waxuñu ko. Wax dëgg si Yàlla tuutal nan lu rëy ci kanamu Yàlla. Yàlla mi bind bakkan da ko fonk, rëyal ko, woyofalu ko. Bakkanu melantaan sax Yàlla woyofalu ko, waxantuma laa bakkanu wala xadd karam naa banni aadama. Waaw, lii nag mbirum sunu borom la. Lu waaye fexe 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 te sunu borom sottalut am fexem, sa pexe du sotti. Moo tax lépp looy jë te lii ki ko deflu ak ki ko doon jéem a def dara dara àdduna jaru ko, dara dara. Boo tëddee ci bàmmeel di nga xam ne daray àdduna jaru ko. Boo duggee ci bàmmeel di nga xam ne dara dara dara. Yow waxtu wi nga ko reyee tey, boo ko tiire woon diggante bi nga ko tiire bi ngay laata wàññeeku, mën nga fee faatu yow. Mu jariñ la lan? Mu jariñ la lan? Lan nga dugg ci bàmmeel wax lan suñu borom? Lan nga koy wax? Lan nga koy wax? Lan nga koy wax? Ñu ngi taxaw fii ak xol bu xaw a metti, ndax lii wax dëgg Yàlla danga koy natt ci sa bopp, mbir mi soog a ñëw ci yow. Ñu taxaw di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, te may nu yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo.
Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.